Xam lu ko war, dafa xam ku jigéen ki li ko war moom, di imposer ku jigéen ki mu def li ko war, bàyyi ko si biir. Parce que loolu tamit daf si bëri ñoo xam ne dañ dugg, ku jigéen ki dafa li mu war a def, ñu koy bàyyi, garaawul, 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 ba mu xëy ba sëpp la mu bëgg xëppal loolu. Non, yow yaa ko waroon gérer dès le début. Si man, même temps yu njëkk yi, paay ak mère yi, affaire yooyu, ni ñu daan doxalee relation mu ngi daan avancé certes. Si man ba léegi des am na yu bëri yoo xamante ne bàyyi ñu ko si xel. Man li ma jàpp mooy ñi ñoom, parce que man relation bi mu ko gisee, yow ku jigéen bu bëggee góor moom dafay topp a déggal. Waaw, moom day différent ak moom yoo xamante ne peut-être keneen mënu ko am si moom sax, góor kooku moo koy mën a am si moom. Maanaam ku jigéen ki moom góor ki lay topp, tu vois. Te boo nekkee si biir oto, yow nga ne man dugg naa, maa ngi siège passager bi toog, mais ndax da ngeen accident ou pas, wala ndax di ngeen àgg fi ngeen jëm ou pas, loolu si kan la dépendre? Ci dawal chauffeur bi, n'est-ce pas? Man li ma gëm man mooy si biir relation, ku góor ki mooy chauffeur bi, moom moo war a dawal normal mu dem. Mais defuñu ko parce que ñu ngi dugg si relation bi, tout le temps ñoo ngi xalaat ku jigéen ki lii la ma war a defal, lii la ma war a def, lii la ma war a defal. À aucun moment ñoom il ne pense à man lan mooy li nga xamante ne moo ma war si moom. Mu koy jël si exemple benn bu affaire tàmm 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 wax mooy danga ma war a dégg, bu ma la waxee da nga war a def, parce que diine bi loolu la wax. Waaw, bu ma waxee da nga war a ñëpp dañuy concentré wu si loolu. Mais yow diine bi li mu la waxee, yow moom nga ko war a defal moom, loolu doo si wax. Et surtout que ku jigéen bu bëggee amul benn problème pour defal. Donc bu la defalul rek, c'est que yow yaa ko wanul lu ko doy ba mu fas yéene la defal. Xëy na daf la wóoluwul wala bëgg bee des, am na leen daal loo ko won lu muy wër lu dalal xelam ba moom nangu laa dégg. Parce que da ngay gis ku jigéen koo xamante ne day nekk ak kii nii, mais dëgër boo fa kenn xam moom demee, suba ñu gis ko mu nekk ak keneen mel ni du woon moom, day naan ah kii de léegi moom yaru na. Loolu la moo ko indi? Waa ji mu nekkal la moo wane li mu war, parce que kooku dafa xam la mooy relation, gérer ko correctement mu dem. Bu problème amee dafa xam nu mu koy gérer moom, dafa xam lu ko war, dafa xam ku jigéen ki li ko war moom, di imposer ku jigéen ki mu def li ko war, bàyyi ko si biir. Parce que loolu tamit daf si bëri ñoo xam ne dañ dugg, ku jigéen ki dafa li mu war a def, ñu koy bàyyi, garaawul, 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 ba mu xëy ba sëpp la mu bëgg xëppal loolu. Non, yow yaa ko waroon gérer dès le début. Man si man loolu tax relation bi jàll, parce que gars yi xamuñ lan mooy relation, xamuñ nan lañ koy gérer, xamuñ fi mu war a commencer, xamuñ fi mu jeexee. Du coup da ngay ñëw réer, ku gumba di jiite keneen ku gumba, ñoom ñaar ñëpp si mbokk rek ngeen di moom lañ si dara. Man si man loolu.
Non, li nga wax moom saay, je suis tout à fait d'accord. Gars yi xamuñu relation, parce que ni ñu koy waxee rek, en fait dañ ne góor ne jigéen quoi, teg nañ jigéen, teg nañ góor, yaa ngi ko wax. Mais juste wax ka nii rek, xool ka nii rek, suñ bopp ñu ngi naan waa ku jigéen ki dafa war a sukka, ku góor ki taxaw, tu vois. Loolu la ñuy wax quoi, mooy image bi ñuy gis quoi. Ku jigéen ki dafa war a sukka, ku góor ki taxaw. Donc ku góor ki mooy supérieur, ku jigéen ki mooy inférieur. D'une part c'est vrai, d'autre part c'est pas vrai. D'une part c'est vrai. Lu tax ma ne c'est vrai? Yow yaa ko féetee kaw, ce qui veut dire que lépp lu nar a jóge ci kaw nar ko dal, yaa ko war a téye, yaa ko war a protéger. Tu comprends? Donc loolu boo ko defulee rek mu sëggal la, du yoon. Tu comprends? D'autre part, ça veut pas dire que ne da la sukkal rek nga yegg ci kaw rek da nga ko war a teg tànk dox ci kaw la. Non, non, du noonu. Gars yi nag loolu la ñuy jaawale, parce que tey da ngay gis ku nekk ci relation boo xam te ne mooy loolu, yaa ngi nekk ak femme bi même pas une semaine après commencé di ko teg yenn yi, di ko di jéem a jaay kilifteef quoi, bul def lii, bul def laa, bul def. Non, non, c'est pas comme ça, du noonu. Tu comprends? Tey boo ko takkoon ñu ne waaw si ngeen gérer que, mais même boo ko takkoon sax am na nooy doxalee.
Si.
Du n'importe comment. En fait ñoom duñu ay objet, duñu ay mbaam aussi. Man loolu dama koy wax, jigéen moom saay ñoom xamuñ lu bari quoi. Ñun ñoo leen war a gindi en fait, ñun ñoo leen war a téye si loxo nii, wan leen yoon bi. Yaa ngi comprendre? Mais comme fi nga waxee ni gars yi dañoo xamul naka la rek, parce que dañuy dégg paa yi daan ko wax, ñu dégg affaire yi kii, ñu ne non, dañoo war a ñëw dëggal suñu bopp. Pour man si man, pour man góor dëgg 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 doo fi nekk di angu ne góor laa. Non, non, góor dëgg doo taxaw di aj mbagga ni ku won ne góor nga. Non, non, da ngay toog di gérer affaire bi normal, muy dem, nit ñi di la déggal te coow du jib, parce que ki lay déggal tey jii wan nga ko loo xamante ne xam na ne lu baaxal nga ko bëgg déjà. Bu newoon si tolof tolof, yaay ki nekk ci lay njëkk a génne, bëgg nga ko, protéger nga ko. Te li si gën a am solo, xam nga mooy lan? Il est en sécurité, doo ko wor. Fall jigéen boo xamante ne am na loolu ci góor, tey jii boo ko newoon tey bul dem fii, fa dem. Soo ko newoon toogal, day toog. Boo leen di waxtaan wax jëm ci ko, nga ne ko waxal naa day xam naa, parce que xam na ne cër googu noonu mu amal la cër bu joonu la. Maintenant nag yow loolu boo ko deful après bëgg ko imposer, parce que jigéen tamit noonu lañ wow lee woo leen nañ mën nañ tontu, kenn du leen rey de, kenn du leen sonal. Donc yow.
Responsabilité yooyu boo ko remplir, li nga am doo ko bëgg, li nga bëgg am doo ko am bokk. Du coup relation boobu noonu fii ba suba du dox. Début mun na neex ni rek, mais du dox.
Si si.
Ça comprend?
Si si.
Yéen góor ñi da ngeen war a bàyyi loolu lu ñu wax jéem a jaay affaire de yéenay góor di. Non, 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 du noonu. C'est pas comme ça ça.
Loolu doon nañ ko wax si lii si communauté bi. Am na ñenn saa ñu ñëwee di wax, dañuy expliquer ne non, yaa ngi si relation, nan laay def instant bi relation bi, yan waxtaan laa mën a initier ma relation bi ngeen fi da ngeen di préparé wu pour yéen ñaar dina xam daal, imaginons mariage wala lan, yéen a xam daal. Mais yow ku jigéen ki ngay xool, da ngay honnête ak sa bopp. Boo ko xoolee, buñ la ne woon nga décrire ki nga xam te ne mooy jigéen parfait, du kii taxaw taxaw sa kanam, parce que garaawul, xëy na du ko mas a doon sax, garaawul, parce que nit ki parfait amul, d'accord? Mais yow yaay xool li nga xamante ne mu ngi si moom neexu la, nga xool noo ko dindee. Li nga xamante ne mu war na nekk si moom waaye neew, nga xool noo ko si defee. Mais loolu du force moo la ko may. Du ko jigéen ki da ngay ñëw nee ko bul dem parce que jëkkëram nga voilà wala góoram nga, dañ ne dafa war a déglu rek ay ci day toog. Non, non, boo ko waxee bul dem, mais yow war nga ko mën a expliquer lan moo tax nga ne ko bul dem ba mu comprendre ko ba toog. Ku jigéen bu soloo jóg génn, war a génn, nga ne ko bu sol lii, bu la nee lu tax, war nga ko mën a expliquer, war nga ko mën a wax du yow laa wóoluwul wala dara lu demee, mais góor laa, dama xam ko, xam lan moo ne si moom. Am naa boo rombee, surtout bu dee guddi wala affaire yi demee noonu, foo xam te ne xëy na kenn ñëwul, bu ñu xoolee lii mën a jaar seen xel ak liñ war a mën a def, tu vois, loolu laa lay bañal. Mën na la si bañ a fekk, mais mën na la si fekk. Loolu laa lay bañal, moo tax mën na la changer ba soo bëggee. Alors boo ko expliqué mu comprendre, d'accord? Mais du bul sol lii, non, la moo tax waaye yow da nga bëri wax, maa la wax da nga war a dëgg.
Non.
Yuuxu beex loolu pour lan la?
Bu la tontoon nag yaa ma ko jëndal, histoire yi demaat.
Mais merci beaucoup. Foofu la genre yooyu di génnee ay est-ce que yaa may jëndal li may sol ba nga wax li may sol li may sol, genre wax yooyu foofu lay génnee, parce que mënoo ko expliquer réellement la moo tax, xamul la mooy intention bi si ginnaaw. Moom bu ko wóoree ne yow li nga koy conseillé lépp amul leneen lu tax lu dul lii gën si moom nga ko bëggal, mais loolu du si am benn problème, parce que papa bu jógee wax doomam buy génne bul sol lii, kenn du tëb di tëb di dal di laajte waaye kii papa ji lu tax mu tere ko. Non, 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 ñëpp xam nañu dafa bëgg a protéger. Tax bu ko papa defee baax na, jëkkër defee mu war a doon protection boobu noonu moo tax. Mais yow yaa ko wanewul, yaa ko leeralul, yaa ñoom leneen rek liñ gis jalousie, tu vois. Après foofu la lay mën a manipuler naa la ay lan la, xanaa da nga ma wóoluwul. Yow nga ne sa ay non du lii wala wax ji, finalement fan ngay mujjee? Non, dama koy bàyyi mu dem, sinon danaa noo wóolu ma te loolu baaxul si biir relation. C'est tout ça parce que mënoo expliquer correctement li nga bëgg a lan. Te loolu mais boo ko defee ba jox ko conseil benn, mu laaj nga ne ko lii moo tax mu am ñaar ñett, mu dem gis résultat yi. Mais kooku boo ko joxetee conseil, foofu ngay dem ba mën a àgg foo xamante ne boo ne ko bàyyi, du la sax laaj la dara, dana nga bàyyi rek mu bàyyi. Parce que si li ngeen jot a nekk lépp, li mu jot a gis si yow la, xam na ne kii saa yu ma conseillé daal, c'est que lii gën si man dëgg moom la moo nekkoon si xelam. Donc léegi bu ma waxee man naa bàyyi si saa si. Après xëy na dina am beneen jour bu ñu ñoo laaj la la moo tax nga tere woon ma lii, la moo tax nga waxoon ma lii, bu boobaa nga expliqué. Mais wóolu bi nga soxla, déggal bi nga soxla noonu, foofu nga koy amee. Te loolu xam nañ ne mën na ne la moo tax, parce que daan nañ ko gis avant. Avant yooyu daan na am.
Right.
Dana la bàyyi rek nga bàyyi. Lu tax mënatuñ ko am? Parce que dañ dem ba jàpp ne loolu droit la.
Loolu
dañ jàpp ne droit la, alors que du droit. Alors loo xamante ne da nga ko war a gañ, da nga ko war a am. Xam nga la moo tax ma gëm personnellement daan laa jàpp ne moo tax si diine ji ñu nekk jigéen dafa war a déggal ku góor. Dama jàpp ne loolu parce que ku góor ki bu defee lépp ni mu ko war a def correctement, jigéen ki foofu lay mujj. Te loolu mooy type de relation bi nga xamante ne moo gën a c'est le mieux. Foofu la ku jigéen ki di amee li muy seet lépp, ku góor ki am li muy seet lépp. Waaw, waxee ko dans le sens da nga war a ñëw toog, yow jéemoo lijjanti noo war a doxalee yooyu yëpp, mais prix rek daf la war a déglu. Non, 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 gis nañ ñu ko def mais relation bi jàmm. Tu vois, donc jàpp ma ne dafa wax si ay ci boo leen duggee rek prix def leen loolu, mais yéen foofu ngeen war a jóge. Loolu mooy seen bi da ngeen war a liggéey pour te loolu comme ni ko waxee, liggéey la, da nga koy mérité. Jigéen moom boo mérité mu dégg, par force dina la dégg, mu neex ko moom mu naqari ko moom, parce que loolu Yàlla c'est loolu par force de dégg, kenn mënu si dara.
Loolu right la.
Noonu la.
Bon, góor ñi daal, loolu bokk na ci première erreur ñu tax seen relation du yegg, maanaam di ñëw di jéem a ñoo di kilifteef gi te defuñ fa dara. Loolu ngeen war a bàyyi. Beneen bi xam nga mooy lan? Bàyyi leen di gëmloo jigéen ñi nekk loo xamante ne amul, ñëwagul. Surtout ça, parce que ñi ñëw di leen gëmloo loo xamante ne yegseegul te neewuñ ci sax ay non, dama lay yóbbu fii, waaye damay dem fii, damay dem faa. Xam nga au début contact yi ngeen woon ay yenn photo yi wane ne da ngeen dugg fii, am ngeen lii, am ngeen laa, te du si benn, du si dara. Boo leen xëyee pour jóg dem liggéey sax problème si yéen nag, yéen a ngi bëgg a nelaw di pare bëgg a nekk ak nga xamante ne yéen a ngi koy gëm loolu moo am espace yéen du dox. Day dem ba si biir gis ne carrément kii caaxaankat la, mu bàyyi leen dem feneen wuti ko, parce que ñoom moo leen la sécurité. Donc boo leen ñëwee di jouer ak ñoom insécurité, saa yi duñ fa taxaw.
D'accord? Donc soyez véridique dans vos paroles, dëggu leen. D'accord? Dëggu leen, ngeen ñëw wax li nga xam te ne mooy dëggu, ne saay lii kat moo demee, da nga ñëw fekk ne lii amu fi, wala man nii fa nii nii fa naa, mais lii kat laa bëgg te maa ngi si moom, muy gis ne yaa ngi ci. Loolu moo war a tax sax jom boobu ngay def dalee sax jox cër. D'accord? Te loolu bu fi nekkulee nii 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 saay li nga bëgg doo si am. Ba pare yow mënoo ñëw ne en fait da nga bëgg jabar, da nga bëgg a takk jabar quoi. Xam nga ne femme bi da nga ko bëgg a takk, da nga bëgg mu mel, da nga bëgg mel naa, ba pare di nangu genre muy def lu ko neex quoi. Genre su fu ma nee lu ko neex, maanaam yow ngeen nangu muy sol yenn solo ni exemple, tu vois, xam nga, parce que yow bu loolu moo lay rey, nga koy bàyyi muy def noonu, doo ko protéger. Xam nga foo toog geen ne waaye diw démb lii démb laa, ba pare kooku noonu nga bëgg a ñëw ne seen relation dafa war a dem. Non, erreur la saay. Jigéen bi nga nekkal, yow yaa koy protéger. Ok, da nga ñëw gis ko si mbedd mu neex la, nga doxaan ko, ngeen nekk, mais jàppal sa xel que ne bés dina ñëw bu doxee dañ lay jël may la ka nga jël ko sa kër. Donc kooku da nga ko war a protéger.